Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu dellu siwaat fii ci seen émission conseil santé, Jant bi TV, Jant bi FM. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye réseau DTL. Ma ñëwaat encore, nongali Moustapha Coly ci kàddu gi, ngir waxtaanee bi la yoon li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu dugub. Bi la yoon dugub la ñuy waxtaanee. Dugub mooy mil ci tubaab. Dugub nag, cosaanam ñu bëri nag xamee nañ ko ci Afrique, donte nag siiwul Europe, mais siiw na Afrique ak dëkk yi nga xam ne nag moo di ay Inde ba Asie, Japon ak yu mel noonu, jàpp ñoom Chine, ñoom ñëpp xam nañu dugub bu baax a baax. Li tax ma indi dugub tey nag, ndax ñun Sénégal ñu ngi jëfandikoo dugub, dëgg la, ñu ngi koy bay, mais jëfandikoo gi ñu ko war a jëfandikoo dëgg-dëgg wala ñu xam dëgg-dëgg la ci nekk, daf ñuy xaw a ump. Day mel ni léegi-léegi dugub nag céréale la, céréale bu am solo la, bu ama ama am solo sax. Jàpp naa ni dara gënul dugub ci céréales yi nga xam ne dañ koy lekk, dañ koy jëfandikoo. Ndax ma ñëw tuuti rek ci vitamines yi nga xam ne am na ko, parce que dañuy seetlu ni tey nit bu feebaree ñu koy toggal ruy, nit ñi duñu comprendre lu tax ñu koy toggal ruy. C'est parce que ruy, xam nga dugub, bon, dugub lañ def farine, farine dugub ñu defa ruy. Ruy dafa am lépp, maanaam fonde dafa am lépp, maanaam dugub daal. Ruy bu ñu toggee ak dugub, fonde bu ñu toggee dugub, laax ñu toggee dugub, dafa baax ci doomu aadama, macha Allah. Ñu ñëw ci vitamines yi, ndax am na calcium. Li tax ma ne leen am na lépp, tey dinañu lim lu bari ci vitamine loo xam ne boo doon naan tey fonde wala laax wala ruy, di nga gis ni loolu lépp am na ci vitamine, macha Allah. Am na calcium moom dugub. Calcium nag mooy li nga xam ne baax na lool ci yax, waaw, day dëgëral yax. Phosphore boo ko déggee itam, dugub am na ko. Phosphore baax na lool ci deret doomu aadama, baax na ci phosphore tamit. Am na phosphore phytique, am na tam magnésium. Magnésium boo ko déggee mooy baax na lool na lool ci yaram, baax na lool ci deret doomu aadama. Potassium ci, macha Allah, dugub potassium bi fa tabarakallah dafa mën a dafa am solo lool sax, da ci am solo lool, ndax lu ci bari doomu aadama da koy soxla moom potassium. Moo xam ci lépp nag, ci wàllu deret bi, ci wàllu yax yi, ci wàllu cellules yi, ci wàllu der bi. Moom am na sodium, am na sodium, am na chlore. Xëy na loolu dinañ ci ñëw beneen yoon. Am na soufre itam. Yooyu yëpp yu baax la yoo xam ne dafay dundal deru doomu aadama, day dundal deretu doomu aadama, day dundal cellules yi. Moo tax bëri na ñoo xam ne bu ñuy naan ruy wala fonde, nga gis ñuy jël poids wala ñuy nay, seen yaram di leer. Ñu naan la: "Yow, temps yi looy jël?" Fekk day naan ruy wala day naan fonde. Loolu kese la, fonde à base de dugub. Baax na tamit ci li nga xam ne nag moo di wàllu bët, baax na ci xel, baax na ci sidditu doomu aadama moom dugub, parce que dalay naayal, dalay hydraté, parce que céréale la, ni nga koy toggee moo tax tamit am na ndox, dafa baax ci yaramu doomu aadama. Kon baax na ci xel. Loolu tax souvent damay wax xale yi nga xam ne ñooy jàng école, dee leen wax seeni yaay ñu leen di toggal ruy wala ñu leen di jëndal fonde ngeen di naan, baax na lool, wala di leen defaral laax, laaxu dugub. Am na magnésium. Li may waxati ci dugub rek, dugub am na lépp. Am na zinc. Zinc tamit baax na ci deret lool lool sax lool. Am na tamit cuivre. Su ma waxee zinc, wax cuivre bi, ay yu baax ci deret, baax tamit ci kawar, kawaru doomu aadama. Fer itam, fer moom ñëpp xam nañ ko. Dama bëgg wax ni dugub am na tamit li nga xam ne moo di fer. Kon dugub am na lépp, mbokk yi. Moo tax tey ma ñëw di xamle dugub. Maam yi daan nañu jëfandikoo dugub, daanaka xamuñu woon sa ceeb. Ñu naan maam yi dañoo dëgëroon, lu ñuy feebar du bari. C'est parce que li ñuy lekk, li ñuy jëfandikoo ci dugub moo am solo. Calcium, phosphore, am na magnésium, am na potassium, am na sodium, chlore. Dugub am na magnésium, am na zinc, am na cuivre, am na fer, am na sodium, am na lépp. Kon mbokk yi, lii moo tax tey ma ñëw indi dugub ngir ñu xam lan mooy njariñu dugub dëgg, lan mooy njariñ li. Tey dañuy gis koo xam ne dafay am doom. Bu amee doom, da ngay gis ñu toggal ko ruy, yóbbul ko hôpital ngir muy mën a naan ruy, parce que ruy bi da koy defar, day defar jigéen. Jigéen ñu bari dañuy bëgg am yaram, bëgg am der bu rafet, bëgg nay, ñi utiliser fonde wala laax wala ruy. C'est parce que dafa am vitamines yi yépp ci biir. Jigéen bu bëgg am meew di nàmpal doomam mu doy, muy naan fonde wala ruy wala laax, seetlul ween yi di diis gann, Day bëri soow parce que li am ci ruy, li ma wax sànq ci vitamine yépp, dafa nekk ci fonde, nekk ci ruy bi ngeen di naan, nekk ci laax bi. Mooy dugub. Dugub lépp la am. Kon mbokk yi, lii dañ koo indi woon juste pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bëri na ñuy jëfandikoo cere, ñu ngi lekk cere, baax na, ñu ngi naan fonde, waaye ñu gën koo yokk, baax na ci. Ñuy bañ nag di ko suukar, suukar, suukar bu bari. Mën nañ koo def mu am limon wala mu am daqaar, suukar si bu mu bari. Kon nañu gën a bàyyi xel dugub, ndax dugub mooy lépp, lépp la am. Ñun Sénégal am nañu dugub, nañ ko fonk te jàpp ko ñaari loxo. Jërë ngeen jëf.